Jërë ngeen jëf. Waxi Macky Sall juré ji ñuy waxtaane ba tey, L'Observateur xëy na di ñuy wax la ko lay tay. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamale moom Macky Sall doonte baaxoon a nekk ci mbir ba mu sotti te genn du ko xamal dara, waaye discours keroogam bi moom da cee raw, ndax ba ni président Macky Sall taxawee ci kanam askan wi di wax, amul kenn ci réew mi ko xamoon li président Macky Sall naroon a wax, bu weesoo xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi mu ci waxtaanaloon ba mu ko seetee keroog guddik 5 fan ci weeru juin, ak benn xaritam bu nekk ca France te am ay cosaan ci réew mi, premier ministre Amadou Ba mi journal Le Quotidien bindoon ne xamoon na ne Macky Sall doon candidat, ak professeur bi président Macky Sall woowoon ngir ñu liggéey ci dossier bi. Bu weesoo ñooñee, L'Observateur nee nañu amul ci kaw suuf mbindeef mu xamul li président Macky Sall di wax ci discours ba, du ay collaborateur am, du ab famem. Bañoon information bi seen sax moo tax guléet keroog mu def discours à la nation bi en direct. Direct bi moo waral ñu gis ko moom président Macky Sall muy wax ba ñaq te mënutoon a wut musuwaar bu mu fompee kanam gi. Ñeenti kilifa yetee woon ca salle bam doon defee discours ba sax, di général Maysa Mbaye, Omar Samba Ba, secrétaire général bu présidence, Yoro Dia, ministre chargé communication présidence, ak Racine Talla mi jiite télévision nationale. Ñoom ñëpp, ñoom ak sénégalais yi toogoon seen kër di seetaan télé, ñoo déggandoo annonce bi. Annonce boobee mu di li mu ne donte am na sañ-sañu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, waaye du ko def ndax moom nitu kàddu la. Moo waral journal Le Témoin xëy ko jàppe moom Macky Sall un cas d'école, ba di ñu xamal ne bett nañu bari, muy ci réew mi di ci bitim réew. Fii ci réew mi, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne waa këram yi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy njukkeel ak di ko ndokkeel ci ni mu doxalee keroog. La Sénégal mi ngi ñuy xibaar it ne ay farandom moom Macky Sall, ñi koy jàppal tànk, ñi ko topp ak ñi ko sopp, fas nañu yéene suba ci alxames ji ñu dem daje yi ci buntu palais de la République bu 5 heures ci ngoon jotee ngir dem tàcc ju ko ci ni mu doxale. Lise ko nañu moom président de la République Macky Sall, waxi troisième mandat yi mu teg ci suuf tax na ñoo ngi koy joobee fu nekk ci àdduna bi, muy ci dindub Afrique bi, di ca France, di ca Amérique, di ca Royaume-Uni ba ci Union européenne. Ñoom ñëpp àndandoo nangul ko grandeur am ak honneur am. Honneur amu ci, grandeur amu ci. Macky Sall deful dara lu dul li ko war. Ay kàddu la yu waa Yewwi Askan Wi, mi ngi ci journal L'Info. Yéenekaay bi nañu ñoom leader yu Yewwi Askan Wi, démb bi conférence des leaders doon defu conférence de presse, fa lañ ko xamle. Journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne waa Yewwi Askan Wi ba léegi pression bi ñu teg ci kaw Macky Sall ñoo ngi koy wéyal. Li ñuy sàkku ci Macky Sall mooy mu bañ a tëye kenn. Képp ku bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yi di ñëw, ñu bañ laa galgal, bàyyi la nga samp sam dënd. Dolli nañu ci ne Ousmane Sonko mi ñu bëgg a xañ élection présidentielle yi ba tax ñu jël justice bi gàll ci ndoddam, loolee na dakk, ndax Ousmane Sonko dina bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi fala force. L'Observateur nañu waa Yewwi Askan Wi yamuñu foofee. Ñoom li ñu jàpp mooy Macky Sall ak ni mu doxalee luusa nga ca. Li ñu gis mooy ab coup bu rëy bu Macky Sall di waajal leader opposition bi, rawatina Ousmane Sonko. Soleil national xëy ak ñun ci défi yi xaar waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bi nga xamee ne président Macky Sall mi jiite woon coalition bi nee na du bokk 2024. Vox Populi nañu li leen di xaar weesuwul fexe ba wéyal Benno gi ci seen biir, donte yaakaar ja moom tas na. Anki dina kay ne ko du yomb, ndax xam kan ci ñoom mooy doon candidat bu mouvance présidentielle bi ci élection yi di ñëw. Tribune nee nañu loole ab laaj la, ndax Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo yu ñuy dégg, ñoom ñaar neexoowuñu. Kii di Moustapha Ba, expérience am ci wàllu politique des na, rax ci dolli base politique bu dëgër na ko rey. Direct News di ñu wax chantier bu mujj moom Macky Sall, muy wax kan lay bàyyeel gaañ. Le Quotidien mel ne ko naan ko chantier bi du loolee rek, ndax ci 9 weer yi ko desee ci bopp réew mi, moom président Macky Sall war naa régler coowal sécurité bi ci réew mi ak li wër réew mi, war naa taxaw ci mbiri bonne gouvernance, war naa leeral it ëllëgu Benno Bokk Yaakaar, war naa tànn it ab dauphin mu di ki ko war a wut. Suur soi nañu amaana yooyu yëpp dana leer tey ji. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ab réunion bu am solo bu waa APR war a def tey ci àllarba ji. Secrétariat exécutif national bu APR moom la président Macky Sall convoqué tey ci ngoon ngir wax ak ñoom ci lan moo tax mu teg ci suuf waxi troisième mandat, waaye seetit nu muy wang-wangalee njabootu politique am ak it kan lay tànn teg ko ngir gaañi topp ko.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Na si secrétariat exécutif bu Alliance pour la République di APR war a daje tey si ngoon, war a waxtaanee kan mooy wuutu président Macky Sall gannaaw bi mu xam ne nag du doon candidat bu boobule coalition jëm si élection présidentielle yu atum 2024. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, xarale gi Abdoulaye Diop, digital Yacine Pouye. Fi nga xam ni moo di Saare Kémo nekk si commune bu Kolda. Foofu le nag démb si guddi ñaari xale yu góor ñoo fa doon jàppante ba kenn ki jam morom mi paaka. Moom nag bi mu defee lu ni mel dafa mujjee daw ba fi mu toll nii waa police ñu ngi wëy di ko seet. Dem ba Kolda fekk fa Abdoulaye Diallo.
Ci ñaari xale yu góor yi doon xeex, kenn ki daa jam moromam paaka ba kooku faatu ci saasi. Da ko jam ci put bi ca bi ñuy xeex. Muy wuyoo ci turu Fàllu bi le ndaw bi ñu faat moo ngi dëkk ca quartier Saare Kémo biir commune Kolda fu jeew bi xewee bi ay booru 22h30 minutes. Ci kàddu ñenn ci ñi teewee mbir mi, ci def ñaawteef bi ak yeneen moromam yi dañoo daw dem laqatu.
Ginnaaw bi ñu demee ci béréb yi ngir nemeeku li fa jot a xew, alkaati yu Kolda ñoo ngi fexe ni ñuy tegee loxo kii amal ñaawteef bi ni mel. Waa sapeur pompier yu Kolda dañoo daal di yóbbu ca morgue hôpital régional niw aji ndem si yàlla ji. Jeeyoo jaa ngi xeewee ca jamono joo xam ne askanu Kolda ñoo ngi ci ay jafe-jafe yu tar ngir nawet bi, ngir coupure yu bari yu ci courant bi, ngir ñàkkum ay lamp mbedd ci quartier yu bari yu commune Kolda, waaye tamit ak kaw sàcc yu bari yi fi xew temps yépp. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM, rajo askan wi.
Kan moo war a wuutu président Macky Sall si candidature li nga xam ni moo di Benno Bokk Yaakaar, rawatina Alliance pour la République, ak si lu mu si mënti doon? Secrétariat exécutif bu boobule parti di APR tey si ngoon nag war nañoo daje ngir xool kan moo war a mën a doon seen candidat. Ki nga xam ni nag moo di président Macky Sall mën na dellusi si atum 2029 doon ab candidat. Lii ki ko xamle moo di Jean-Louis Correa. Moom nag xam-xamam dafa màcc si wàllum yoon, rawatina li nga xam ni moo di constitution. Xam ne nag ni charte Sénégal terewul benn yoon président Macky Sall mu dellu si atum 2029. Lim ko tere woon kay moo di mu bañ a bokk si élection présidentielle yu atum 2024, te loolu la def. Lii nag da ko wax, waaye itam rafetlu décision bi président Macky Sall jël barki démb. Ay kàddoom ñu teewlu ko si jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Charte réew mi niñ ko tëddee fi ñuy waxee nii, terewul président de la République ba nga xam ne def na ñaari mandat, may keneen mu def benn mandat, mu dellu siwaat nekk président de la République. Ndax charte réew mi dafa ne président bi nga xam ne def na ñaari mandat yu toppante mënul defaat ñetteeli mandat. Waaye waxul ne président bu def ñaari mandat yu toppante, may keneen mu def benn wala ñaar, amul sañ-sañu dellu si waat.
Benn interprétation jàpp nañ ni boo defee ñaari mandat da nga war a dem bàyyiwaat lépp li nga xam ne moom moo yor, moom moo jëm ci wàllum jiite réew.
Waaw, loolu dama yaakaar ne bëgg-bëggu nit ñi la rek ak wax bu ñuy wax. Waaye dama jàpp ne fi mu ne nii, bu dee li ñuy wax dafa tënku ci constitution Sénégal, ci charte réew mi, loolu du li nga xam ne charte réew mi loolu la wax. Waaye ma jàpp ne itam fi mu ne nii wax boobu dafa doon wax bu teel. Li ñu war a rafetlu fi mu ne nii mooy président de la République bi nga xam ne def na ñaari mandat, ne fi mu ne nii man du ma defaat ñetteeli mandat. Loolu président bu ko defee dañ ko ci war a gërëm, war ko ci sant, ndax am na yeneen président ci Afrique yoo xam ne ñu ngi def ni nga xam ne moom la ñu yaakaaroon ne président Macky Sall doon na ko def. Ba tax na bu suñu président defee lu mel noonu, def li nga xam ne moom la charte réew mi digle, bu ko defee dañ ko ci war a gërëm, war ko ci sant, ndax réforme yi nga xam ne Sénégal dañ ko doon wax ak yépp ñu génn. Li président def nii tey dafa tax ba réforme yooyu ñu doon wax ci constitution di ko waxtaanee, réforme yooyu tey président jëmmal na ko.
Waa Yewwi Askan Wi moom dañoo jàpp ni président Macky Sall mënul woon wax leneen lu dul ni moom du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Gannaaw démb bi ñuy janoo ko taskatu xabaar yi la ñu xam le ni mel, te jàpp ni itam li tax président Macky Sall dellu gannaaw moo di ni askan wi ñoo wàcc woon ci mbedd mi di sàkku mu joxe nguurug Sénégal. Leen loo xam ne tamit yëkkat nañ ko ci ay kàddu bi ñuy amal seen conférence de presse démb, moo di ni na président Macky Sall organiser ay élection yoo xam ne ñëpp ñoo ci bokk, dem sax ba Ousmane Sonko mën a bokk ci élection doon ab candidat. Teewoon na fa suñu ndaw di Umar Mbow.
Lu mënti ñàkk noone la ñuy bokk ci coalition Yewwi Askan Wi jàppee génn ko njiitu réew mi ci bu mu nekkoon nekkul candidat. Lu nu mel kot moo ko waroon bi ñu sukkandikoo ci Déthié Fall.
Dafa def lu dul respecter li nga xam ni moom la constitution bi wax et que jël nañ ci acte di xaar yeneen pas yu important yu mu war a tey jii nii def, muy jëm ci képp ku bëgg bokk bokk, képp ki nga xam ni mi ngi ci prison yi ñu mën de libérer.
Ginnaaw Déthié Fall, Aïda Mbodj, Cheikh Tidiane Dièye ak ñeneen jël parole tour à tour, ñëpp nag ŋàññ doxalinu njiitu réew mi. Moustapha Guirassy moom gis ne Macky Sall dafa joué ci xelu sénégalais yi ngir seetal deram.
Mais l'émotion ne doit pas nous amener à justement ne pas faire la bonne lecture.
Bu ñu topp suñu xol ba fàttee def jàngat bu wóor ci li nga xam ne moom moo xew, ndax njiitu réew mi ci boppam sax mbir mi da koo dépassé, ndax bu ñu fàtte ne 50 doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan.
50 morts.
Macky Sall kon ay menaces kese la doon def ci bu mu doon wax loolee di gis-gisu Birame Souleye Diop. Lii nag la koy delloo.
C'est que nous, on ne dialoguera pas avec un pistolet dans la bouche. Si son souhait reste d'éliminer Ousmane Sonko, il nous aura toujours en face de lui, qu'il se prépare à nous mettre tous en prison.
Bi ñu sukkandikoo ci naataangoom bi mu bokkal bile coalition di Yewwi Askan Wi nag, njiitu réew mi ba léegi dafa nekk di ëlëm sénégalais yi Ngagne Demba Touré.
Schéma Ouattara déclaré ne candidat nga, ut sa beneen nit bu bokk sa camp, jékki-jékki kooku xamul lu ko dal, nga jékki-jékki ne yow génnaat nga ci loolu. Ñu ngi mettre en garde contre loolu. Joseph Kabila déclaré ne yow nekkoo candidat, di réprimer une certaine frange de la population, mu jur ay troubles graves à l'ordre public, mu justifier nga maintenir au pouvoir pour 2 ans ou 3 ans.
Mun nañ jàpp ne kon coalition Yewwi Askan Wi jógewul ci gàtt gàtt bi mu nekk, même bu fekkente ne sax Macky Sall du bokk ci élection présidentielle bu 2024.
Jaajëf Oumar Mbow. Ñi nga xam ne nag ñoo di Conseil national du Laïcat, di waa jàngu bi, rafetlu décision bi nga xam ni président Macky Sall jël na ko, xam ne du bokk sélection présidentielle yi ñu jëm. Ñoom nag dañoo jàpp ni lu ñu mel dafay firndeel ni réew mi ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi sàmm seen kàddu. Fan yi nag, boo moytuwul, ñi nga xam ne ñoo di député yi nañ dellu si Assemblée nationale si li nga xam ne moo di procédure d'urgence bu leen nguur gi woowee ngir ñu saytu daal décision yi jógee si dialogue national bi ñu génni, muy loi organique wala sax loi ordinaire, dem sax ba si mbirum constitution bi. Coppite yi si war a am nag ngir mu jàll, bu si nekk faw mu am 3 si 5 yoo jël. Bile defi nag doon na loo xam ni mën na nekk bu ñu xoolee anam bi nga xamee ni Assemblée nationale mu ngi koy doxee fi mu toll nii. Lii nag lay saytukat wax ki nga xam ni moo di Mohamed Diop.
Ñetti option ngir andi ay coppite ci loi jaarale ko ci Assemblée nationale. Cas yi gën a simple moom la ñuy tàmbalee, muy loi ordinaire ak loi organique. Babacar Gaye, ancien président groupe parlementaire Parti démocratique sénégalais.
Dafa am ay loi yoo xam ne ay loi organique lañ. Loi yooyu, boo leen bëgg a modifier, il faut que nga am majorité absolue de la moitié des députés plus une voix. Lu mu tekki mooy 165 députés yi, il faut que lu dem ci 73 député nangu pour ñu changer loi électorale boobu pour mu mën a jàll. Mu des maintenant li ñuy wax loi simple, loi yi nga xam ne moom soxlawul yenn majorité yi lu dul majorité simple. Mooy bis bu ñuy wote loi boobu, député yi fa teew, genn wàll gi bu ñu d'accordé rek, loi bi jàll na.
Li gën a métti mooy loi yi ñuy wax loi constitutionnelle la. Foofee nag, majorité bu gën a qualifié moom la ñu soxla. Théodore Chérif Monteil nekkoon tamit député ca Assemblée nationale la.
Révision constitutionnelle, suñ constitution ñaar la ci prévoir. Ci article 103 daf ne soit dañ koy jàllale référendum wala ñu jàllale ko Assemblée nationale. Buñ ko naree jàllale Assemblée nationale, juróom boo jël ci député, ñett yi dañ ko war a voter.
Ak schéma buñ mënti jël, jamono ji ni assemblée bi tëddee nekkul loo xam ne lu war a mën a jafe la ci nguur gi.
Suñ bëgg a d'accord ci ay ponk, yaakaar naa bu ñu demee Assemblée nationale dina am consensus boo xam ne am fa 90 député ak 9 yu ko wote yomb na lool.
Sénégal ëllëg bi ñu war a tabax, ñun ñëpp a war a ànd tabax ko. Donc noonu la député yi waree comprendre que peuple sénégalais bi fi mu nekk nii jàmm lañ soxla.
Président de la République bu muy tënk dialogue bi waxoon na ne dina saisir Assemblée nationale ngir mën a andi ay coppite ci code électoral bi ak constitution bi. Loole nag, bu ñu sukkandikoo ci Théodore Chérif Monteil ak Babacar Gaye, ci procédure d'urgence lañ ko war a mën a defee ngir mu gën a gaaw.
Mohamed Diop si Ngor, Wakam ak Yoff, 8 heures moo jot boo toxtal 14 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Démb le bac bi door si Sénégal yëpp. Fi nga xam ni nag moo di Wakaam, ñu jàpp fa benn candidat mu doon tricher. Li nag mu ngi am si lycée Amath Dansokho, rawatina jury 1797. Candidat bi nag, ki nga xam ni moo di surveillant bi dafa fekk ab téléphone si moom mu doon jokkoo ko benn nit boo xam ni dafa nekk si biti di ko jàppale ngir mu def épreuve yu si mel ni bu philosophie. Bi mu gisee lu nu mel nag, bu ñu sukkandikoo si kàddu ko surveillant bi, candidat bi da ko daal di menacé, moo tax mu wax ko président jury bi. Ba sa mujjantal ga le brigade de gendarmerie bu Wakaam ñëw jàpp boobule candidat. Dañuy déglu témoignage ki nga xam ne nag moo di bile surveillant si jokkoom ak Mohamed Diop.
D'abord mu ngi amee ci lycée Amath Dansokho bi nekk Wakaam, centre la ci jongante baccalauréat bi nga xam ne ñu ngi ko dooroon tey, jury numéro 1797, amee tam ci benn salle bu ñuy wax salle B3. Ñu dem di def première épreuve philosophie yi, dem ba 10 heures 40 quelque jot, am benn dongo bu demandé ne dafay dem ci bërëbu suturlukaay yi. Insisté ci, moo woo benn surveillant ne ko mu gunge ko. Kooku bi mu gungee bay ñëw, ci la constaté ne am na téléphone portable bu nekk ci poosam. Ci sutura ma dem ba toog ci baam ne ko: "Téléphone bi nga yore ci sa poche laa bëgg nga jox ma ko." Moom mu yuuxu ci kaw ne ma dama ci xool heure. Ma ne ko: "Ah bon?" Ci lañu waxante man ak moom ba mu génnee téléphone bi jox ma. Ma ne ko téléphone bi dafa tëju, tijji ko. Mu tijji ko. Ma duggee ci message WhatsApp yi, ci laa gis ne même heure boobu noonu am na ko doon wax ak moom ne ko na ko def signe.
Fi may xoolee téléphone bi pareegu même pas 2 minutes, téléphone bi sonné, même personne bi woo ko téléphone. Moom mu am audace su jël téléphone bi ci man wuyu. Ma taxaw ci kanam moom nag nanguwaat téléphone bi. Situation bi noonu la demee. Mais li gën a yéeme ci mbir mi sax mooy moom dafa am fii du taxaw devant les candidats yépp. Alors menacé ma ne téléphone bi moom du dem wala ma daal di jaar fu doy waar. Alors ci loolu nag ci la remonté xibaar bi, daal di koy wax sama coordinateur bi nga xam ne moom mooy coordonné surveillant yi. Ma wax ko ko, ci lañu ànd dem ci président jury, ñu nettali ko lépp ni mu demee. Ñu woowaat candidat bi bu ñëwaat taxaw wax ne man sama téléphone kenn du ko yóbbu, insisté ci loolu. Daal di jékki-jékki wax ne école bi sax laay taal benn yoon. Dugg si waat ci salle bi encore menacé waat ma, ñëw jàpp sama loxo. Candidat yi sax ñoo ko doon artu. Bon, finalement noonu la demee. Après ci la ñu woo benn takk der bu fa nekkoon, ginnaaw gi mu téléphone commandant, ñu jël si ko yóbbu ko gendarmerie bu Ouakam.
Bu weesoo li ci yoon di toppee, est-ce que yow personnellement da nga koy toppee dara?
Porté gu ma plainte moment bii nii, waaye génnul sama xel parce que man sama sécurité la ñu menacé.
Ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy tocc seeni dëkkuwaay si cité Darou Salaam, ñu gën koo xam si cité imbécile, nekk fii si Ndakaaru Njaay. Jamono yi ñu toll nag, njàqare ak métit la ñuy dund. Li ko waral moo di seeni kër toj nañ ko, waaye tam li leen gën a métti moo di ni mënuñoo jot lenn si bagage yi nga xam ne nag nekkoon na foofu, du koppar du dara, muy borom boutique yi ak ñeneen yoo xam ni itam amoon nañ fa seen atelier. Seydina Bilal Niang demoon na seeti leen.
Barke démb ba léegi ci li jafe-jafe bii la ñu nekk, nekkuñu ci jàmm, nekkuñu ci salaamam.
Askan wi ñu jëlee seen dëkkuwaay dañoo jaaxle. Maam Sey Sarr, ñu fekk ko mu toog ci suuf, ay njabootam wër ko.
Ñun daal dañ ñoo yee, jóg leen, ñu jóg. Mu ne nag ku bëgg a jël bagage, mu ne déedéet, bagage bokkul, jóg leen. Ñu ne ah, ñu génne bagage, mu ne bagage bokkul, jóg leen, acca acca, génn leen ci bit lii da leen ci yegg.
Ilimaan Diouf, ay atam toll ci 30, yore ci loxoom ab butéelu boisson. Ci kanam gi ñu nemmeeku mu jaaxle.
Man nii nga ma gis ma toll nii seulement nii laa fi toll, yoratuma dara, sama alal ji yëpp yàqu na foofu. Cosmétique laa yor, kankaa yére. Saa yi maa ngi nii sonn naa lool, lekkuma, naanuma, yoruma dara lu ma dépassé fii ne nii lu dul boisson bi ma yor 200 francs. Ci biti laay tëdd ci karo yi, te samay xaalis bu weex tal moo lak foofu ak samay papier yi ma doon war si waa banque yëpp a ngi foofu.
Lu ko soriwul dara, ay ndaw yu taxaw di waxtaan ci bile mbir. Nazia Miranda.
Ak affiche finale Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel moins de 23 ans yi, ñu koy amal foofu la ca Maroc. Ni ki démb nag lañ doon amal li nga xam te ni moo di demi-finale yi. Ñaar ñi qualifié finale nag moo di Maroc mi ko organisé ak ñii di waa Égypte. Maroc nag moom démb dafa dal di éliminer équipe bi nga xamante ni moom moo di Mali gannaaw tir au but 4-3. Ba ñu yeggee ba prolongation, ñaari équipe nag dañoo defoon match nul de but partout. Maroc nag chaque fois moom mooy jiite, Mali daal di ko fekki. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax itam moo di Égypte moom mi doon équipe championne en titre, démb mujj naa am ndam ci diggam ak ñii di waa Guinée, 1 bal ci dara. Jàppale nag Égypte ak Maroc ñoom leer na danañu daal di kon bokk teewal Afrique ca Jeux olympiques yi na ma amal ni ki déwén ci atum 2024 foofule ca Paris. Ka ca des nag danañ ko xam gannaaw match de classement bu nar a dox ci diggante Guinée ak Mali. Égypte Maroc nag final bi danañ ko daal di amal niki samedi gi foofule ba tey ca Rabat. Bu loolu weesoo, ñu daal di gis ni jamono yi bëri na doomi Sénégal yi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu football, te fi mu toll nii nag seen destination dafa mel ni ca Tanzanie la. Ka ci mujj nag moom moo di kii di défenseur Union Sportive bu Gorée di Alassane Diao. Moom nag daal dina wutal équipe boobu di Azam FC. Foofu nag ki nga xam te moom moo di entraîneur bi moo di Youssouf Dabo, moom nga xamante ni itam jamono doonoon nañ fi entraîneur bu Jaraaf bu Dakar ak bu Tëngéej FC. Foofu itam ki nga xamante moo di Alassane Diao dana fekk keneen doomu Sénégal, moom moo di Cheikh Tidiane Sidibé. Am itam ñeneen ñi nga xam ne ñu nga nekk ci encadrement technique bi, di ki nga xamante ni moo di entraîneur gardien bi ñu koy woowee Kana, ak itam ki di Ibrahima Diop, moom nag ab analyste vidéo la. Gannaaw loole nag am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati Ibrahima Diop, ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
Kontaan bu baax, kontaan bu baax ci signature bi nga xam ni am naa ko ci Azam FC ànd ak coach Dabo. Donc mu nekk contentement. Dëgg la nag, jóge sa réew ñëw réewu jàmbur léeg-léeg du yomb, mais sama xel dal na parce que ki ma àndal moo tax dama ko xam, muy nit koo xamante ni moom moo njëkk a xëy na gis potentiel ci man, jox ma sama chance. Muy commencé Teungueth Football Club, après mu ñëw Jaraaf, tey Azam. Donc loolu moom contentement lay doon pour ànd ak moom ci liggéey bi. Aw ma ci benn xel ñaar ndax xam naa ni nit ki, xam naa jikko bi, xam naa du ma dugal ci loo xam ni lu may sànq la. Donc maa ngi ci ànd ak moom ak confiance totale. Que ñu am nag ambition wu def fi liggéey boo xam ni dinañ ñu ci naw. Bu ci Yàlla àndee, ñu jéem a gagné ay trophée, daal di bokk ci ñuy bind histoire bi gën a rafet ci club bi. Loolu mooy ambition bi. Fexe yaakaar bi nit ñi am ci ñun mu nekk yaakaar bu bañ a tas, ñu rendre leen fier, jox Beaucoup de plaisir aux supporters. Donc loolu mooy fi mu toll nii projet bi ñu am. Donc vraiment kontaan te bu baax a baax.
Kaddu yooyu Ibrahima Diop di analyste vidéo bu Azam FC ca Tanzanie. Kakatata nag moo di Papa Malick Diaw. Issouba Niang may xamal ni ma nga ca bër moom jamono gi. Ba tey ñu daal di waxtaane li nga xamante ni moo di wàllu football ak njënd ak njaayum joueur yi ba ci entraîneur yi sax. Jàppale ni tey si xibaar yi nga xamante ni daal di wóor la moo di kii di ak Carlo Ancelotti, ni ki déwén ci atum 2024 moom mooy daal di doon entraîneur bu équipe nationale bu Brésil. La ka des nag ren gi dana daal di kon ni di tàggat équipe bi nga xamante ne moo di Real Madrid. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax itam ci jëndub njaayam joueur yi ak entraîneur yi, kii di Roberto Firmino moom daal dina jóge foofu la ci Liverpool libre, daal di wutali Al Ahli. Al Ahli nag bu ñu ko waxee moo di équipe boobu nekk ci Arabie Saoudite te daal di jënd lu yàggul loolu kii di Edouard Mendy, di góolu équipe nationale bu Sénégal. Ñu ngi xamal nag ki nga xam te moo di Firmino daal na fa xaatim contrat ba atum 2026. Ci koppar nag dana am de tolloog 20 millions d'euros chaque année. Arda Güler moom nag ab joueur la bi nga xamante ne nañu dafa am avenir bu prometteur. Moom moo di doomu turc boobu nga xamante ni ab milieu de terrain daal di am 18 at. Moom nag ñi nga xamante ñoo di waa Real Madrid ak FC Barcelone ñoo ko daan xëccoo. Waa FC Barcelone sax daal nañu amal ab déplacement ba foofu la ci Turquie ngir fexe kon bokk ñu convaincre gone gi ak encadrement am. Waaye daal gone gi moom, équipe bi nga xam te moo di Real Madrid moom la daal di kon bokk mujj choisir. Ñu daal di wax ba tey ci njëndam njaayam joueur yi ak kii di Mason Mount, moom mi nga xamante ni démb daka daal di jaarale ci jumtukaay xarala yi ci compte Instagram, daal di xam ne ni daal dina jóge équipe boobu nga xamante ni moo di Chelsea wutali Manchester United. Moom nag lu toll ak 70 millions d'euros la ñu ko daal di jëndee. Moom mi nga xam moo di Mason Mount daal di am 24 at, daal di doon ab milieu de terrain. Ñu daal dellu suñu réew, waxtaanee wala basketball lu jigéen ñi ak afro basket bi nga xamante ne dañ ko daal di amal ca Rwanda, ca Kigali. Ñu nar kaa door 28 fan ci weer wi ñu daal di ne. Sénégal nag daal dina am ab coppite ci lu jëm ci lii di préparation, ndax ñoom dañoo doon fas yéene amal ab tournoi de préparation ca Kansas City ca États-Unis, waaye yëf yi mujj amtu ba tax na daal ñoom dañoo daal di kon bokk jublu ci leneen. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Équipe nationale féminine ñeen jigéen ñi ci wàllum basket du amal tournoi ca Kansas City, waaye nag dina am ñaari jogante xarito digganteem ak dëkk bay dalal Afrobasket bi di Rwanda ak Égypte. Ancien sélectionneur bu U25 bi nag moom jàpp ni booy amal wàccaay ba toll ci file amul lenn looy bañ. Birahim Gaye.
Non, am na ay adversaires yoo xam ne bu ñu leen amoon moo gën ñi. Bu ñu amul possibilité am ñooñu aussi, am ñi jouer ak ñoom, jouer ay match avant ñuy dem ci Afrobasket. Bu ñu amoon par exemple ci Mali, Mozambique, ensuite Nigéria et autres, mais comme amuñu possibilité am leen, non, donc am Égypte ak Rwanda, jouer ak ñoom.
Entraîneur bu Dewalog bi moom xamal ñu ne ci wàllum wàccaay compétition la ca gën a am solo rek moom moo di am ay jogante ak adversaire boo mënti am.
Match amicaux yi, waaw, dafa baax ci préparation équipe bi, baax ci évaluation équipe bi, ci nattu tolluwaayu équipe bi. Ñoom vraiment techniciens yi ak équipe bi yëpp, vraiment ils ont bien fait ñu dem wuti ji à part tournoi boobu yeneen match yu ñu war a mën a jouer ak yeneen équipe yu. Loolu dinañu tax tey ji ñu essayer jéem a def suñu réglage yu mujj, parce que période bi ñu koy jouer sax day xaw a jege déjà tournoi bi. Nekkul ay match yu ndaw, bu ñu négliger équipe yi ni négliger doole équipe yi daal.
Ci loolee moom technicien bi di Birahim Gaye di dellusiwaat di ñu xamal ne am na yaakaar bu baax ci équipe bi le.
Non, cette année mën nañu yéegaat ci podium bi, parce que préparation bi ma gis, li ñu raté woon Afrobasket bu mujj bi mooy donc dañ pêché woon sur le plan physique et mental, te gis naa ni ñu ngi def une bonne préparation physique, donc te effectif bi aussi baax na, donc préparation bi d'une manière générale baax na, donc mën nañu yéegaat sur le podium cette année.
Match amicaux yooyu nag daañ ko amal ca Kigali 23 ci weeru sulet, seen diggante ak Rwanda lay doon, 25 ba tey ci weeru sulet seen diggante ak Égypte.
Jaajëf Boubacar, fii lañ koy daal di yemale.